Waa ñu xëy def lu baax.
Way woo moom waa Malicounda ma ko gënal.
Doomi Lalla ak Cheikh Way leen Bécaye, doomi Lalla ak Cheikh. Bismillah may santaat Yàlla di gërëm. Julli di sëlmal ci xayru naas bi way sëtam. Cheikh al Bécaye moom soxna Lalla Kulubali ma doon. Jot na ma fental ko fi ay baat way lu nu gërëm. Cheikh al Bécaye magi Allah ji kenn du la yërëm. Ndax masuma gis ku fi féete Yàlla sa borom. Dem ba nu lay xool di ko ñeewantal di ko yërëm. Amul te foog naa masta ànd Yàlla ak nitam. Ku toog di nekk muy rus ci ngay xaar mu am. Yërëm ko foofee lay toog ba bët yey lëndëm. Du gis du dégg ku ni waa ji ñépp ko yërëm. Cheikh al Bécaye moom jar naa way, gis nanu jëfam. Taxaw na dooleel ndaw ñi fi doon way atam. Ah, naxante ak ñoom sos daayira ngir bëgg dëkkam. Tuddee ko nuuram moom Cheikh di borom dëkkam. Yooya xale tey ñooy waykat yi fi réew mi xam. Moo tax tey jaajëf jaajëf di la gërëm. Bécaye taxaw na ay taalibe Kunta ba nu am ngërëm. Taalibe yaa ngi ku ci soxla def na ko mbiram. Ay waay Bécaye ba lay féex kooka Yàlla sottali mbiram. Laajal ma Cheikh Mamadou Ndiaye mu wax lay mbiram. Baayu Omar ak Amina Ndiaye kenn du sëriñam. Waaye laajal Moussa Diouf ca Mbuur mu wax lay mbiram. Mbaa sax nga laaj laaj la Njaay góor ak ñëgam. Fatick El Hadj ñaan ngay laaj tuddee na ko fa doom. Am mu Muhammad moom baay am maama ko xam. Demal ba Kaolack laaj ko kon mu wax lay mbiram. Bécaye am jom moo am ngor du sànni nitam. Soril te doon ab taalubeem woo téléphone am. Soril te doon ab taalubeem woo téléphone am. Nuyonte ak moom wax ko soxla boobee nga am.
Waaye léegi am naa soxla.
Mu jox la tegtal ne la jëfal te ànd ak sa ngëm.
Xaru tabaski laa bëgg, dégg nga, xaru tabaski.
Nga jëf ko day raw bal bu tiire kat tiire jam. Fital ga buy dóor ak subal ba dee dal di jam. Diggante boobee ak gaawaay boobee mu am. Yéex na su lange ak Bécaye allahuma. Mel na ni aw fas bu kat kat romb ki xelam. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla fayal.